Nañ la ci lislaam, ñu gis koo xam ne dafa génnoon di la saaga ndax wax joo waxoon ci diggante Wally Seck ak Youssou Ndour, te ku nekk xam ne Adamo kenn du laal Wally Seck. Loolu bi nga ko déggee en tant que kilifa am njaboot, naka la la def?
Ah, pourtant nag man de, Yàlla xam na ni coow li dama koy dégg nii rek. Xam nga nag loolu sama problème moo tax ma rakkaaju de. Fi mu toll nii daal dama koy dégg nii rek. Daanaka daal bi fi gars yi ñëwaatee interview ba ma Allo Allo Sénégal, dama ne leen daal bu ngeen demee waxal leen ma ko ne ko na def ay live yu bëri di saaga Imam Malick Diop. Sëñ Cheikh nee na dee leen wut ku leen saaga. Ñu ne ko sax mu ne bu ñu leen di saaga ngeen am tiyaaba yawmal qiyaamati, du ngeen def, du ngeen taxawaalu. Kon jàpp ma ni lu garaaw la. Beneen bi ci des it, nit ñi miinuñu imam buy wax ci milieu showbiz.
Miinuñu ko.
Miinuñu ko, mais nañ préparé lu bees la de. Ñëw na Hadj Malick da ciy wax parce que lu ma xam la. Bu fekkee ni loolu day waral ñu diaboliser la wala ça, parce que man ku ma xam laa wax, ku ma xam personnellement.
Kon daa mel ni nga baal ma ci kàddu gi, imam, nante nga.
Non, passé naa loolu. Parce que li ma xam, wax naa ko ci interview bi. Li ma xam nekkul loo xam ne da ngay toog ci ruq xam ko. Man damay wax ni problème mu masala ak problème mu aaya leer na naññ ba toog féete côté. Xam nga lu ci des? Mooy dama xam àdduna, am jaar-jaar. Nit nag du toog di étaler vie am ci réseaux sociaux. Mais ñi ma xam man, du ñu jaaxle ci man suñ may dégg ci position yooyu. Man war naa mën a wax ci diggante Youssou Ndour, Wally Seck, war naa mën a wax ci artistes yi ne fii, parce que ñi bëri li xew ci ñoom dama ko xam. Xam milieu bi ñu dund. Alquranul karim bi ma yor te koy firi di ko jàngale, Yàlla dafa wax ni ma farratna fi kitaabin min shay'in. Yàlla ne bàyyiwuma ci téere bi dara. Am na saar boo xam ni shuara lañ ko tuddee, woykat yi lay jàngale. C'est-à-dire muy nit ñi buñ ko jël def ko tabu. Loolu réalité la bu existe tey, nekk industrie, nit ñi di ci tedd, ay nit di ci am audience boo xam ni kenn xamul nu mu toll. Imam bi war na ko gëstu, xam ko. Xam nga nag boo fëggee buntu bu kenn daawul fëgg, faaw mu dégg ay, faaw mu dégg nag loolu wax lu kenn mas a dégg. Moo tax li coow li bëri bëri yëguma ko. Yàlla xam na ni amul dara loo xam ni seetaan naa ko ci. Li ma ci seetaan daal mooy li ma intéressé, muy bu ma waree ton ci dara wala ma war a wax ci dara. Am naa loolu nag détail la pour man. Koo xam ni saaga lay liggéey ak koo xam ni waxtaani diin lay liggéey, mun ñoo bokk nag di weccoo. C'est-à-dire kii saaga na continuer saaga. Waxoon naa ko, il faut saaga, beaucoup de saaga et toujours saaga. Hajj Malick nekk ci jàngale, waxtaane diine, jiite jàkka ja, toujours ci loolu.
Mi ngi noonu imaam, nga wax showbiz, musique, am ñoo xam ne dañu araam, dafa araam, ñi ne araamul.
Waaw, man de fii ma toll ci jamono bi ma toll, masalam mi musique dama ci prudent, te da wax naa ko gars yi ñëpp tamit ne leen fatwa imam Moustapha Guèye lii may wax nii, yal na ko njabootam seetaan. Maa toog di ko déglu. Li may wax nag ëpp na 10 at. Benn nit di ko laaj ci mèche ak xeesal ci tontu bataaxal. Imam Moustapha Guèye ba léegi tontul mes, maanaam masala mi. Daf ko ne xam naa moom dafa tardé, bëgg maa tardeel, te nag dëgg-dëgg jamono bi du jamonoy tardé. Moo tax loolu moom ya wallahu taala alam. Ba léegi tontuwul masala mi. Ma jàpp ni toog fii di wax loo xam ni xam nga tey toog naan musique dafa xaraam, loolu mooy génne sa kàddu ci lu amul njëriñ. Kenn du ko ba comme duñ ko ba nag. Xam nga lu ma gëm? Nañ waxtaan ak ñoom, ñu organiser ko.
Ban organisation?
Voilà, loolu nag organisation boobu nag laajul nag loo xam ni nekkul loo xam xaaj mal da koy wax nii rek, parce que tey gàmmu ga.
Non, ci diine ba duñ ci am daan diine laa wax.
Maanaam xam nga diine ci wàllu musique, benn laaya alquran la ñëpp di firee musique: allazina yastamiuuna laxwa alxadiisi. Laxwa alxadiis mooy waxi caaxaan. Est-ce que musique yëpp caaxaan la?
Déedéet.
Mais am na musique yoo xam moo tax gis naa ñoo xam ni ci fatwa yi bu ñuy wax dañ naan bu dee traduction dagan na, waaye bu dee moderne. Loolu mooy lan? Loolu waxi tappale la. C'est des débats yoo xam ni il faut ñu toog ñun religieux yi, mooy ñi nga xam ngànk nañ diine te xam ko nag, gëstu ko, am man baa yépp, am ilmu usul, xam fànn yi ñuy toppatoowee xam-xam, ñu tënk ci dara. Donte nag xadis rot na ci, am na aaya bu ñuy interpréter wàllu musique, mais à l'heure actuelle fii jamono toll, organisation dong nga ci mën a wax, mais mënutoo wax xaraam, mënutoo wax dagan.
Macha Allah, am na solo imaam. Xam naa ñu ngi ci waxtu yu mujj yi. Ñu li ñu daaneel ci kàddu yi rek ci ndaw ñi, nga jox leen benn message boo xam ne, parce que dañuy gis internet bi. Gis nga ko, ñàkk kersa yi, saaga fii, saaga fee. Te ñu ci ëpp ay ndaw ñoo leen di seetaan. Ban message ngay jox ndaw ñi?
Waaw, xam nga jamono mooy dox, dafa toll foo xam ni damay wax toujours, maa ngi koy wax keroog ndeysaan Pape Siré Dia bu conseil départemental mu ñëw fi. May wax ne ko jamono bii ku bëggul ñu saaga la, da ngay tëj sa gémmiñ, toog sa kër. Même ma wax la leen, ilimaan yi ne ci jumaa yi Te demuñu ci réseaux sociaux, génnuñu ci télé, billaahi, koñ ba ñuy jiite am na ñoo xam dañ leen di yàq musiba. Politiciens yi am na ñoo xam ni fi mu toll gis ngeen ci internet bi, politiciens yi ñu ngi leen di saaga. Jamono bi moo toll foofu. Loolu nag ndaw lu bëgg a sauver, parce que kaay ma yëgal leen de, élage, billahi wallahi tallahi, xam nga bàkkaar bi yóbbu nit safara ban bàkkaar la? Benn bàkkaar.
Muy ban?
Dañ koo réeral ci biir bàkkaar yi. Bëgg nga moytu bàkkaar yépp.
Muy ban?
Waaw, dañ ko réeral ci biir bàkkaar yi. Xam nga langa buri.
Langa buri.
Xam nga da nga daan denc sagar bi ne ñëw leen wër.
Gaa yi di ko seet.
Di ko wër. Voilà, doo bàyyi fenn booy wër. Moom la Yàlla def, dafa réeral bàkkaar bi yóbbu nit safara ci biir bàkkaar yi. Est-ce que du saaga?
Kenn xamul.
Est-ce que njaaloo la? Est-ce que sàcc la? Est-ce que fen la? Est-ce que naan sàngara la? Donte yëpp bàkkaar la, mais yonent bi dafa wax ni moytandiku leen. Am na bàkkaar boo xam ni ku ko def, Yàlla dootu la pardonner dara ba yowmal qiyaamati. Nit ñi nag, sooy xew tey li xew ci réseaux sociaux yi, parfois ku mel ni man damay ignorer ay commentaires parce que bëgguma gis nit kuy def yee, maanaam tardement la sax. Balaa nga fay ne di xooli commentaire, nga xool leneen luy farata. Man li ma gëm mooy ku ñu defar yar la. Xam nga ku mel ni man mbaa ku mel ni ku yaru niñ ma yare, àdduna ma la nu leex. Même boo gisoon nit mu bokkul ak yow position, billahi mën nga ko critiquer sa xol, wala boo koy booy commenter tamit, dina am commentaire boo commenter mu xam ni ànduma ak moom, mais am na terme saaga yoo xam ni man mënuma ko génne sama gémmiñ, te wóor na ma ni dara def ko lu dul yar buñ ma yar. Kon nag responsabilité bi, dama jàpp ni ndaw ñi am nañ ci part de responsabilité, mais bàyyi tamit waajur yi am nañ ci part de responsabilité. Il y a beaucoup de parents yoo xam ni ils ont failli leur mission ci seen njaboot. Loolu nag yonent bi dafa waxoon ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Papa june responsable nga, yaay june responsable nga. Kon nañu yar doom yi, xamal leen ni koo xamul da ngay def ndànk ci moom, parce que nit ñëpp koo seen muy dox di dem, kalpe Yàlla la ca nekk, Yàlla ko xam. Am na koo xam ni ku ko xëyal benn fan, liggéeyal ko ba mu ne la jërëjëf, kenn mëntu laa teree tedd ci àdduna. Da ngay tedd àdduna, tedd àllaaxira. Mais am na koo xam ni ku ko saaga benn yoon, c'est fini le reste de ta vie. Projet boo dugg mën naa baax, mais dee moo tere Yàlla duma la.
Dëgg la.
Yal na Yàlla may ñu dégg, Yàlla may ñu topp.
Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Gërëm bu baax waa Réew mi net, ñaanal leen, kontaan ci seet si bi ngeen ñu seet si, di ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla may ñu dajawaat ci yeneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf.